Faye.
Nga daal di présenté wu rek.
Waaw, man la Pape Sarr, secrétaire municipal bu commune Touba Mosquée.
Tey ñu gis la ngeen ñëw kër Serigne Abdou Karim Mbacké, lan moo doon tànk yi?
Ah waaw, tànk yi moom tànku mbégte rek. Xam ngeen ne commune Touba Mosquée, rawatina ki nekk ci bopp bi, maire, handicapé yi da leen a def seen njabootam. Nga xam ne lu yëngu ci ñoom rek mu jóg. Mook ñoom comme bët li ciy weex ak li ñuul kenn mënu ko tàggale. Loolu ñu bëri mën nañ ko seede ci dëkk bi. Lépp loo xam ne yëkkati nañ ko rek, kenn du ko ci njëkk, ndax yërmande gu mu am ci ñoom, yëg gu mu am ci ñoom, loolu firndeel na ko ci fànn yu baree bari. Kon tey sang bu tedd bi bu yëkkatee jëf ju rëy ji, ndax jëf ju ko gën a noobul moom doo ko gis. Bi mu ko yëkkatee ak tey jii, ku ne xam ne ne lii ndimbalal Yàlla dëgg moo ci dugg. Ba tey mu indi fi 1200 pousse-pousse di ko séddale handicapé yi. Kon ñun jàpp nañ ne lu ñu defal handicapé yi rek, commune Touba lañ ko defal. Lu ñu defal handicapé yi, maire Touba lañ ko defal. Kon nag ci turam dañuy gën ñaanal sëñ Abdou Karim rek, Yàlla gën guddal fanam, peppum suuna ni mu amee barke, Yàlla gën a barkele ay mbiram noonu. Lii mëbëtam fa mëbët ba yem, suñu borom tàmbalee foofu rek jëm ca kaw, ci barke waajuram bu tedd bi, sëñ Mouhamad Fadal Mbacke. Jërëjëf, tabaarakallah, jërëjëf.
Ko joxe ngir mu àgg ci gox yëpp ci biir Sénégal. Yéene bi mu ci am mooy fépp fukk handicapé moteur nekk, ñu fexe ba mu jot ci pousse-pousse yi. Kon lii da ko yëkkati ngir Sénégal yëpp, région yëpp la wax, ñu fexe ba région bu ci nekk ñu jox la quota pour handicapé yi nekk ci région yi mën ci jot. Loolu nag waxtaan nañ ci ak service technique ci taxawaayu préfet ak le secrétaire général de la mairie de Touba. Ñu waxtaan ak service technique yi ko yor, notamment CPRS bi ak ki toogal services sociaux de base yi au niveau du département, ngir ñu travailler ci pour proposer marabout bi, sëriñ bi, ñu proposer ko benn clé de répartition pour chaque région, te ñu sukkandiku ci fichier bi nga xam ne service action sociale yor na ko, nga xam répertorier nañ wàllu way laago yi, seet nañ fi ñu nekk ak ñaata lañ, ñu fexe ba ñooñu ñu jox leen ko, ñu mun ko jëriñoo. Ñuy sant bu baax, di sant sëñ Abdou Karim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te jëf ji mu def yàlla na ko sëñ Touba fay lépp lum ci séentu rek, yàlla na ko sëñ bi defal na mu ko bëggee. Jërëjëf.
Jërëjëf, mooy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Jëf ji nga xam ne sëñ Abdou Karim Makaarima Laxlaa def na ko, defal ko Sénégal, defal ko Serigne Touba, defal ko rawatina Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne jàmbaar la woon joo xam ni lépp lu jëmoon ci yërmande ak lépp lu jëmoon ci taxawaay, Cheikh Mamadou Fadal xam nañ ni taxawaay bi mat boobu la ci daan def, ba ñëpp doon wax ni sëñ Fallu moom mooy sëñ Fallum ñëpp. Loolu gis nañ ko tey ci sëñ Abdou Karim tey ci lii mu def ni jëf ji nga xam ne boo xoolee préfet Mansour Diallo ñëw na fi ci ndigalul ministère de l'Intérieur, waaye ñëw fi ànd ak délégation bu am solo. Docteur Dieng ñëw fi, ñu ànd ak adjoint ñëw fi léegi ak Khadim Ndiaye ak waa action sociale ak adduna bi yëpp daanaka daje fi, muy jëf ju rëy rëy joo xam ne mi ngi nii tey ñu gis ko, nga xam ne yëmul Touba képp. Képp koo xam ne adduna nga nekk wala Sénégal nga nekk, tey jii jëf jooju sëñ Abdou Karim jëf ak taalibe yi jëf ko jàppale ko ci, tey da nga jot ci mbir moomu. Kon lu ñu rafetlu la, ndax ku ne xam na ni am na ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy sañ, moo man, mooy taxawal. Maa ngi nii taxaw ak man sama ñaari tànk di dox, dara teewu maa dox, dara teewu maa dugg oto, mais am na ñoo xam ni Yàlla téye na seen i cër. Kon nag bu ko sëñ Abdou Karim defee jëf ju mel nii, def ko, defal ko àdduna, defal ko sëñ Touba, mais defal ko rawati sëñ Fallu mi nga xam ne ñëpp ci moom lañ bootu, kon duñu mën a def lu du rafetlu ko vraiment. Loolu lañ moo doon suñu taxawaay tey, ñëw ànd ak préfet Mansour Diallo ci ndigalul ministère de l'Intérieur, ñu gunge ko, waaye ànd ak Ibrahima Sall mi nga xam ne mooy adjoint. Fekk nañ fi docteur Souran, fekk nañ fi tamit ki nga xam ne mooy Pape Sarr au nom de la mairie de Touba. Fekk sëñ bi tam génn ci lu mel nii, muy jëf joo xam ne ju noble la. Kon ñu bare bari war nañoo xool sëñ Abdou Karim di ko roy ci ni muy defee, ndax moom de li ñu koy jox lépp mi ngi koy def ci taalibe yi. Vraiment di ko rafetlu, di leen remercier tamit yéen ñi nga xam ne waa Infos Rewmi ngeen, nga xam ne lu mel ni heure bu ñëwee ngeen di cee matal, di ca dox seen i dox. Vraiment ñi ngi koy rafetlu, di ñaan nag sëñ Abdou Karim mu yàgg fi loolu te wér, parce que taxawaay am na solo lool ci réew mi, waaye rawatina ci askan wi. Jërëjëf, merci beaucoup.